Xibaar yi ci RFM.
Benn waxtu jot na, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di gërëm, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu jukki leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Ajibo Daay Laay wooteeg Seydina Limaamu Laay, 142eelu édition bi, tey ji la ñu ko tàmbali, mu war a wéy ba ëllëg ci samedi gi. Yoff, Cambérène, Ngor, fu ca nekk taalibe Laayeen yaa nga fa. Mobilisation bu am solo ndax 2 at yi weesu wooteeb Laayeen yi amul ndax feebar bi di mbas mi. Guerre ga ca Ukraine, étudiant sénégalais ya ca Russie gaa ña nga ca kaaraange, waaye seeni nekkin mu ngi gën di jéggi dayoo. Li ko waral mooy sanction yi ñu teg ci kaw Russie. Ñu ngi sàkku ci autorité yu Sénégal ñu xalaatagum ci plan ngir rek daal di leen delloosi. SAEMS ak CUSEMS dakkal nañu seen grève. Kuréel gi ëmb waajuru ndongo yi ne ñu ngi koy rafetlu ba pare nag teg gët nguur gi ci lu ñeel respect bi jëm ci accords yi ñu xaatim. Étudiants ya ca Ndar Géej tàmbali waat nañu grève. 3 fan la ñu xàppati ne dañuy lekk te duñu fay, maanaam daal journée sans ticket. Ñetti ponk ñoo nekk ci seen revendication. 15 million, loolu moom mooy caution bi ñeel élection législative yi ñu fas yéene amal 31 fan ci weeru juillet. Ñi faree ci nguur gi ne lu yenu maanaa la, waaye waa kujje politique bi ak non aligné yi ne nguur gi daal dafa def lu ko neex, waaye moo gën a xam ne parrainage bi rek doy na yenn. Xibaari biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne. Li ci yéene kaay la ñuy jeexale bu ñu noppee jébbal kàddu gi waa Yoff, Cambérène ak Ngor. Maa ngi leen koy junj ci boppu xibaar yi, woote Seydina Limaamu Laay tàmbali nañu ko tey. Ñu dem foofu le fekki fa Jo Maron. Jo, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Barthélémy Ngom.
Waaw, yaa ngi Yoff ci jamono ji ñeel ndorteelu woote Seydina Limaamu Laay bi mooy 142eelu édition bi. D'abord ambiance bi déjà foofu le na mu fa demee.
Ci Yoff wala ci Cambérène, ñi nga xamante ñoom ñooy fidèles yi bari nañu lool, ay junni junni ci ay nit lañu ñu ànd ci njaboot wala sax ñi nga xam ñoom ñooy ay xarit lañu, ñoom ñëpp daal di joxe ndaje fii ci 142eelu appel bi nga xamante ne Seydina Limaamu Laay mu ngi ko doon woote, mu nekk ci teewaayu xalif bu bees, maire bu bees ak pont bu bees.
Jo Maron, ak pont bu bees daanaka muy loo xamante ni laay ni ñu ngi koy waajal. Yéen tamit yéen a ngi waajal seen journal bi ñeel appel bi, lu ciy gën a fës.
Ci journal bi dinañu wax ci kaaraange bi, lu toll ci 197 ci ay éléments yoo xam ne muy sapeur pompier, ay médecin, ay ambulance médicalisée, ay moto rek ngir aar bërëb bi nga xamante ne foofu la nit ñi di daje. Dinañ ci wax. Beneen lu bees loo xam ne dinañ ci ñëwaat mooy Croix-Rouge bu Sénégal, moom nag dafa indi innovation, ay lam la takkal gune yi, def ci seen tour, téléphone ak li nga xam mooy tuuru seen waajur yi, ngir bu ñu réere rek ñu mën leen di gis ci nu mu gën a gaawee. 142eelu woote bi nga xamante ne Seydina Limaamu Laay woote na ko, mu nekk ci teewaayu xalif bi nga xamante ne moom mooy Mouhamadou Mactar Laay. Ñu yokk ci jaar-jaaram nag, xelam dafay màcc ci mbirum xarale yi. Portem bi dinañ ko def ci xibaar bi.
Mu ngoog Jo Maron, muy li ngeen fas yéene yaatal ci journalu appel bi ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Ñu ngi lay gërëm Jo Maron ak équipe RFM gi foofule ca Yoff. Ñu des ci wàllu diine gi ba léegi ak ziyaara bi ñuy def at wu nekk ca Léona Niassène, ni ki ëllëg ci samedi gi lañu koy amal. Comité d'organisation bi ne dafay tiit daal ñàkkum ndox, ndaxte daanaka at wu nekk loolee la ñuy dund. Pape Mbaye Diaw.
Benn fan rek moo des ci ziara annuel bi. Jamono ji nag nit ñëpp daal di wutal si Léona Niassène. Bul sukkandikoo ci El Hadji Abdoulaye Niass mi nekk président comité d'organisation bi, fi mu ne nii nag ñoom pare nan, ndaxte engagement yi nga xamante nii moom la nguur gi jëlan lépp daal di nan koy matal.
Suñu wàllu côté ñi nga xam ne ñoo nekk ci organisation bi nga xam ne sëriñ bi moom la ñu dénk, daanaka fu mu nekk nii lépp yemb na. Beneen bi mooy ci wàllu côté état, am na ay engagement yoo xam ne jëloon nañ ko fa. Wax dëgg yu ci bari góorgóorlu nañ ci lool sax. Lu mat nag Yàlla moom moo ko mën, waaye nag góorgóorlu nañ ci lool. Wax dëgg Yàlla def nañ ci loo xam ne daal ren wax dëgg Yàlla góorgóorlu nañ ci torop torop torop.
Teewul nag président comité d'organisation bi di xalaat ndox manqué ci bisu ziara bi comme ni mu faral daan amee, ba tax El Hadji Abdoulaye Niass di ñaax autorité yi ñu gën a farlu ci pàcc bopp, su ko defee rek ndox bañ a manqué Ci bisu ziyaara bi.
Côté ndox bi nag, foofu nag at mu jot daf ñuy dal. Jamono bi may wax ak yow ne du am problème, mais bu demee ba jour ji, robinet yi dootuñu am ndox, air rek lay génne. Loolu itam bëgg nañ ñu bàyyi ñu ci xel, dimbali ñu ci lool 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 lool, ba nga xam ne yooyu daan am ñu mën koo rectifier.
Ziyaara annuel bi nag dafa am particularité, ndaxte dafa taseek 100 at yi nga xamante ni maam El Hadji Abdoulaye Niass ci la génne àdduna. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Ñu dem ca Touba. Foofu nag commissariat spécial ba mu nga doon amal benn opération sécurisation. Am na lu ëpp 60 nit yoo nga xamante ni teg nañu leen loxo. Ñeenti patrouille lañ fa defoon ak 12 check point. Papa Balla Gueye.
Opération kaaraange gi nga xam ne police nationale moo ko daal di amal ci diwaanu Touba tax nañu daal di jàpp ay doomu aadama yu bari ci guddik 3 fan jàpp 4 fan ci weeru mars gile. Lu tolloog 63 ci ay doomu aadama la ñu daal di teg loxo, ñoo xamante ne nag 60 yi ñu ngi leen toppee ñàkkum yore carte d'identité yu ni mel. Kenn koo xam ne nag dañu ko jàpp muy daal di dawal te yorul permis, teg ci keneen koo xam ne dañu ko fekk moo yore yàmba di ko jëfandikoo, ak keneen itam koo xam ne ñu ngi ko fekk mu yoroon 2 kilo yàmba doon ko jaay. Ci wàllum infraction routière, lu tolloog 229 ci ay pièces jot nañu ko téye, 27 oto ak 25 ci ay moto yoo xamante ne dañ leen a téye, daal leen di yóbbu ca fourrière. Guddi gu njëkk gi nga xam ne amal nañ ko opération sécurisation, lu tolloog 100 062 jot nañu ko daal di versé ngir ay amende forfaitaire yoo xam ne teg nañ ko ci seen ndodd. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Kuréel gi ëmb waajur yeeg waajuru ndongo yeeg étudiants yi nekk fii ci Sénégal ne ñu ngi rafetlu dogal gi nga xamante ni waa SAEMS ak waa CUSEMS jël nañu ko, daal di xaatim protocole d'accord beeg nguur gi, tax ñu daal di suspendre seen grève. Waa UNAPES nag ne ndegam jàngalekat yi def nañu la leen war, li des mu ngi ci loxoy nguur gi, na fexe ba la ñu xaatim ñu respecté ko. Abdoulaye Fane mooy njiit la ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Alaaji Njogu Jeen.
Di sant Yàlla bu baax, parce que mbir mi compliqué woon na lool, mais comme ñaari syndicat yi nga xam ne ñoo desoon te nañu démb, dinañu permettre vraiment léegi peut-être ñu dal di dem ci li nga xam ne lii mooy l'essentiel, mooy fexe ba quand même li nga xam ne lii dafa amoon ay waxtu yoo xam ne lii kenn jàngalewuñ ko, jàngalekat yi ñoom ñu dal di waxtaan ci suñu biir. Waaye ñu leer nañ ni moom comme mbas mi fi jaaroon, amoon na benn comité pédagogique bu ne woon ministère boo xam ne bii day saytu loolu ak inspecteur d'académie yi, dinañu mën a mettre en place un dispositif boo xam ne bii lu mu néew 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 dina mën a quand même résorber cantine scolaire bi nga xam ne bii manqué woon na daal.
Léegi problème bi mooy respect des accords, maanaam sàmmonteeg déggoo yi ñu xaatim, ndax ragalu leen déwén wala at yi di ñëw ñu toogaat fii di waxaat même problème yi, njàng mi jaxasooti?
En tout cas ñun am nañu yaakaar ne quand même ay engagement yoo xam ne yi ci biir salle bi dañ ko waxtaan mu leer. Ministre bi ci boppam muy Abdoulaye Daouda Diallo dal di wax ne lii ñu jël comme engagement dinañ ko def. Ba pare ñu dal di sos benn kuréel bu bees bu ñuy wax comité de suivi. Ñun nag UNAPES depuis pratiquement 4 ba 5 yàgg nañu wax ne il faut ñu dal di def benn structure boo xam ne bii day veiller ci respect accord yi. Def nañ ko démb rek, invité woon nañu dem ñaajo ba ñu dal di toog ci wàllu classe spéciale yi, indemnité yi nga xam ne yi éducation waroon na ko def, ñun teew nañ ko. Te defe naa ne loolu aussi avantage la boo xam ne di mën a permettre lépp koo xam ne ci jël nga engagement mu ci syndicat yi wala ci gouvernement bi, boo ko respecté dañ ko waxal ni dañ di ko yëg. On y veillera, nañu ci saytu ci lu baax ba pare lépp loo xam ne li gis nañ ci muy avancé wala muy taxaw nañ ko wax.
Mu nekkoon kuréel gi nga xamante ni moo ëmb waajuru ndongo yeeg étudiants yi fii ci Sénégal. Ca lycée Kennedy moom njàng ma tàmbaliwaat na fa. Loolu nag élèves ya di ko rafetlu. Jàngalekat yi nag ñoom nee nañu daal daañu jël matuwaay yi war yëpp ngir heure yi nga xamante ni daal ñàkk nañ ko ñu fexe dabbuwaat. Naka noonu it censora ba noonu la gisee dina am planning boo xamante ni daañu ko def jëm ci devoir yeeg composition yi ñu war a def. Nafissatou Sila.
Ñu ngi fii ci salle des professeurs bu lycée Kennedy ci ëllëgu déggoo gi am ci diggante jàngalekat yeek gouvernement bu Sénégal. Ñoom ñëpp nag tey jile ñëw nañu wuyu si censeur bi nag di ñu koy firndeel moom Dieynaba Bari Fall.
Fekk nga élèves yi ñu ngi biir classe di jàng. Retard bi nga xam ne xayma nañ ko, ministère dina def ay pexe ba nga xam ne heure yi ñu ñàkkoon Dinañ ko rattraper. Devoir yi nga xam ne waroon nañ ko def, dinañ ko continuer def. Defoon nañ ay devoir pour suñu sixième, cinquième, quatrième, troisième. Léegi nag, comme levé nañ mot d'ordre bi, notes yi dina génn, dinañ ko rattraper. Loolu ñun dañuy xaar suñuy kilifa jox ñu ndigal nañu defee leen nii ak defee leen ne.
Aliou Sylla di professeur histoire géographie ne moom xel dal na, waaye nag faw ñu taxaw négandiku xool ba xam dinañu respecté accord yem déet.
Daanaka fa mu toll ni amul benn syndicat jàngalekat bu nekk en grève. Bon, léegi dañuy xaar rek. Xam nga tamit ànd day am relation de confiance. Donc dañuy am confiance que si ñoom ba xaar juin, ñu xool ndax dinañ ko jëfee wala waaw wala déet. Buñ ko jëfee woo, dañuy delloo buum ba que sa booy booy ba rek.
Ak num ci mënti demee, dellu si wàcc ci classe yi nag, élèves yi yàkkamti woon nañ ko loolu, comme ku ci mel ni élève bu terminal bi le.
Waaw, yàkkamti woon nañ ko moom, yàkkamti woon nañ ko parce que dañoo war a defi bac, dañoo war a jeexal programme. Ñun xam nañu ne que année blanche warul am pour ñu mën a rattraper école privée yi aussi, parce que ñoom raw nañ ñu, def nañu compo, mais ñu defaguñu compo.
Jàngalekat yi nag mel na ni la ñu ŋànkoon nag mujj nañ koo yàbbi, waaye ñi ngi dànqaafu nguuru Sénégal, wax leen ni prolongement année scolaire bi duñ ko nangu benn yoon.
Lenn luñ dul nangu nag, ñu ñëw prolonger année yi, ndaxte lu ñu jàngalewul kenn fayuñu ko. Donc ça veut dire que buñ ci naree yokk leneen, donc dañuy fay loo xam ne voilà, donc dañ ko compoon ci suñu payoor.
Nafissatou Sylla, étudiant yu université Gaston Berger bu Saint-Louis moom dañoo xëy tey daal di décréter 3 fan yoo xamante ni nañu dañuy lekk te duñu fay, maanaam daal journée sans ticket. La ñuy ñaawlu mooy liggéey ñu sumboon ci voirie interne université ba boobaak léegi 5 fan ci weeru février gisuñu muy avancé, te autorité yu université ba daal jéem nañu, def nañ seen kéem kattan ba jokkook ñoom, waaye dara mujjut a sotti. Ousseynou Diop.
Ñoom étudiants yi dañu xaar ba xaddi 5 fan ci weeru février bi nga xamante ni moom la ñu génn, liggéey yi ñu tàmbali woon ci wàllu tali bi nga xamante ni moo ne ci biir université bi la ñu daal di dakkal. Boobu ba léegi nag ñuy xaar, waaye amuñu ci benn tontu. Moo tey jëlee nag 72 heures de journée sans ticket la ñu décrété. Omar Gueye, président de séance bu coordination bi.
Tey coordination des étudiants de Saint-Louis dafa décrété 3 fan yoo xam ne étudiants yi dinañ mën di dem ci resto yi di lekk te duñ fay. Gis nañ ne couche bi nga xam ne moo fi nekkoon, entreprise bi génnee na ko, mais bi mu ko génnee le 5 février, entreprise bi dafa quitté campus. Te bi mu quitté campus ba léegi, ñun ñooy si woon si ay démarches di xool boo xam lan moo tax travaux yi arrêté, mais malheureusement mënuñ sax am benn rencontre ak l'autorité pour mu wax ñu exactement lan moo tax travaux yi arrêté ak.
Ñoom nag merewuñu kenn ku dul ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir université bi. Ñu ni amul benn xibaar boo xamante ni wóor na ñu tekk seeni loxo. Abou Sam moo yore seeni kàddu.
Directeur du CROUS, manque respect bi nga xam ne mu ngi koy yëkkati di ko jëmale ci njiital étudiants yi, ndax directeur du CROUS ne amu ci benn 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 information boo xam ne mun nañu ko cee jox.
Étudiants yooyu nag nee nañu bu fekkee ni 72 heures yi la jeex na te amul benn xibaar bu wóor, daañu wanewaat seeni bopp.
Combat bi coordination entamé na ko, te tant que amul gain de cause, coordination du arrêté par rapport à la situation.
Université Gaston Berger bu Ndar, li ñu nemmeeku mooy tali yi nga xamante ni moo nekk ci biir université bi dañ ko dajjati. Ñii di dund ak laago ñoo ci gën a loru. Loolu sax bokk na ci di gën a naqadi coordination étudiants yi nekk ci Ndar. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Beneen secteur bu ne ci jafe-jafe muy li nga xamante ni muy li nga xam muy secteur wàllum paj mi mu ak fédération gi ëmb syndicat yu yëngati ci wàllu woowule. Ñoom nag démb ba tey ñu ngi ci grève 2 fan. Tey jii sax la grève bi di jeex, waaye nag porte parole ba di Cheikh Seck, ba mu ko xaymaa daal, nee na gongo grève bi suivre nañ ko baax a baax a baax ci Sénégal gépp. Ñu teewlu kàddu yi mu dénk Awa Mbaye.
Li ñu gis démb ak tey daal vraiment dépassé na sax li nga xam ne yaakaaroon nañ ko. Même bu doon am ay tuuti doute, vraiment li ñu gis ci région yëpp, camarades yi envoyé ñu avec les images, parce que dañ ne woon camarades yi même bu ñu defee grève, bu ñu dem toog seen kër, nañu dajaloo fenn, def rassemblement, toog fa, waxtaan, échanger. Et loolu mooy montrer réellement que ñi ngi ci vrai syndicalisme. Loolu la ñu am ci région de Saint-Louis yëpp pratiquement, boo jëmee ba Richard Toll, jëm Dagana, ba Pété, ba même dans le Podor, les camarades ont largement suivi le mot d'ordre. Situation boobu la ñu constaté aussi ci Matam. Gis nañ ni aussi au niveau du district sanitaire ak yooyu yëpp, ba Ranérou, même Linguère démb ñu ngi informé ni qu'ils ont largement suivi. Parce que même situation bi la ñu gis à Kédougou. Léegi laa génnee ci hôpital Idrissa Pouye pour xool ndax la xewoon démb moo xewaat tey. Mais li ñu gis moo di service yëpp yëpp en dehors des urgences ont été paralysés. Même bloc opératoire, programme opératoire yi nga xam ne sax waroon nañ ko def ci 2 fan yi, dañ koo annulé. Hôpital Pikine aussi la même chose. Loolu la ñu gis aussi hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Li ñu gis gëj nañ ko gis, détermination ak engagement bi am ci travailleurs yi gëj naa am. Loolu nag dafa war a am lu mu jàngat bu mu war a am ci ñi nga xam ne mooy suñu Autorités yi ñu am benn respect bu nu mën a jox nit ñi. Bu ñu ko deful nag, leneen lu nu gis nañu xam ni ñoom ils seront seuls responsables.
Mu nekkoon Cheikh Gueye. Moom itam Cheikh mooy secrétaire général Syndicat démocratique des travailleurs de la santé et du secteur social. Kuréel gi ëmb kiliyaanu banque yi ak institution financière yi, ñoom nag ñu ngi ñaawlu dogal gi nga xamante ni jël nañu ko, mu di daal di supprimer guichet unique bu banque bi di CBAO. Ak sif ni ki tey jii sax la ci doon amal ab toogaanub ñaxtu tey jii ci suba. Ñu ànd ceeg Aminata Ba.
Lépp lu wër banque CBAO bu Jean Jaurès, ay takk der daal di fay fees dell. Ñoom sax ñuy tere taskatu xibaar yi ñu daal di jege banque bi. ACSIF di association bi ëmb client ak sociétaire des instituts financiers ñëwoon nag ngir daal di ñaawlu li ñu bëgg jëlee guichet unique ci CBAO. Famara Ibrahima Cissé di njiitalu association bi.
Mesure bi nga xam ne CBAO jël na ko muy suppression guichet unique. Guichet unique mooy fépp foo mënta nekk ci CBAO, boo amee sa chèque war nga mën a dem retirer. CBAO ne loolu amatul. Képp koo xam ne da nga ubbi compte Dakar, mënatoo dem Tamba wala Pikine wala Guédiawaye nga retiré ko, da ngay delluwaat ba sa agence. Képp koo jox chèque mënu ko retirer fu dul sa agence. Loolu nag du dëgg, du yoon, te ñun duñ ko nangu. Léegi nag bu ko CBAO réussir, yeneen banque yëpp dañ koy def, parce que liñ ciy gagné dafa bëri, muy 3 milliards. Da leen di permettre ñoom ñu wàññi seeni charge. Léegi nag dañoo bëgg sànni ñëpp GAB yi. Bu ko defee nga jënd carte GAB à 81 000.
Client yu CBAO di sàkku ci état bu Sénégal mu daal di dàkkal bi les situation.
Central informé nañ ko, defu ci dara. État du Sénégal informé nañ ko. Il faudrait que prenne ses responsabilités. Nit war na mën a bu nekkee CBAO yor chèque, fu mu gis agence CBAO mu retiré fa chèque am, bu dee signature bu baax na.
ACSIF fas yéene nag wéyal xeex bi ba fu client CBAO daal di nekk mën a retirer xaalisam.
Aminata Ba, ñu wax ci leneen, mu di rapportu ITIE bu Sénégal nga xamante ni siiwal nañu ko ca Kédougou ni ki démb. Luñ ca mën a nemmeeku mooy ci 50 milliards yi nga xamante ni daal dañu koy jox société nationale yi, daanaka lu ci bëri dafay échappé opérateur économique ya ca région ba. Ñu ànd ak Ibrahima Diabakhate.
Contenu local bi amagul doole fii ci région bu Kédougou. Bu ñu seetloo 50 milliards de francs CFA yi ñu jagleel nationaux yi, daanaka Kédougou moom li mu am néew na loolu. Awa Marie Coll Seck moom mooy jiite comité national ITIE Sénégal.
Kon li ma doon wax sànq ci Kédougou, su fekkee ne bëgg nañ solal ay ouvrier, au lieu ñu koy commander Canada wala France wala Australie, ñu wax suñu nit ñi nga xam ne dañuy ñaw fii ci Sénégal ñu daal di ko def. Su fekkee ne am nañu coton bu doy, duñu soxla sax dem jëndi, dañu koy defee fii. Donc loolu mooy contenu local aussi. Ëllëg nag dinañ ko gën a xóotu.
Kaddu yi ITIE yëkkati law na ba ci fonds de péréquation bi nga xam ne nemmeeku nañ ci ay jafe-jafe yu bëri. Awa Marie Coll Seck.
Budget bi nag, suñu nee 185 milliards, am na xaalis bu bari day dem ci ay taxes UEMOA wala ay IPRES ak yu mel noonu. Léegi nag Sénégal ci boppam, budget Sénégal 167 milliards la si. Kon mën nañ wax bare na, barewul. Xam nañ ne 5,6 % la. Kon xalaat nañ ne entreprise yi, comme ñun am nañu loolu, Yàlla may nañu ko, xëy na suñ si gën a góorgóorlu, gën a xool yëpp, wane ne ñu ngi koy toppatoo, xëy na dinañ gis xaalis bu ëpp loolu. Waaye li ñu bëgg a wax ñëpp itam mooy ne fu ñu munti dem, région bu ñu mënti dem, mais bu Kédougou moo gën a am importance, parce que Kédougou dafa nekk région boo xam ne dafa am.
Tey moom bu ñu seetlu exigence contenu local bi, war nañu amal ay coppite ci opérateur économique yi nga xam ne ñoo yeewu fii ci diwaanu Kédougou pour que ñu mën a bokk ci ñi ñuy séddale milliards yi nga xam ne moom lañu jagleel nationaux yi. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate, bi ñuy présenté rapport boobu lekk nag, ci la gouverneur bu Kédougou daal di layal askan wa ne daal dafa bëgg ñu gën a sentir seen bopp wala boog ñu gën leen dugal ci processus bi. Su ko defee ñoom itam xibaar yi yëpp ñu mun ko am ni ko société yi di amee. Sayer Ndaw mooy gouverneur bu Kédougou, ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Ibrahima Diabakhate.
Li ñu bañ rek mooy nit ñi di werante ci lu ñu xamul. Moo tax dañ leen di indil wax yi, information yi ñu partagé ko. Ñu ne nag gis ngeen nii la tëddee, kenn ku ci xamul lu ko ci jaaxal rek, boo laajee ñu leeralal la ba mu leer. Kuy wax na nga wax li nga xam te mu tënku ci li nga xam ne moo nekk li am. Suñu ko defee rek jiixi jaaxa du am, te bu jiixi jaaxa amul rek mën nañu déggoo ci lu bari ba luy génn ci suuf si rek mu doon njëriñu askan wi. Lu ñu bañ mooy ñu sukkandiku ci wax ju dëgguwul wala ci lu dul dëgg ngir mën a yàq xelu askan bi, di leen gëmloo ni xaalis nga fiy génn te amu leen ci dara. Loolu du wax. Am na jot jéego yu jot a am, waaye bëgg nañ jéego yooyu yokk jëm si kanam, mais lépp waxtaan la. Bu ngeen ñu xelalee, ñu boole xel mi ñu amoon, ñu boole ñaari xel yooyu teg ko si kaw table bi, waxtaanee ko, njëriñu askan bi des yi gën a génn. Kon loolu moo doon solo waxtaan.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci guerre ga ca Ukraine ak étudiant sénégalais ya ca Russie. Gaa nag ñu ngi ci kaaraange, waaye seen nekkin mu ngi gën di jéggi dayoo daanaka bés bu nekk. Li ko waral mooy sanction yi ñu teg ci kaw Russie tax ba yu bëri daal mënatuñu ko am, dundu ga cher na. Ñu ngi sàkku ci autorité yu Sénégal ñu xalaatagum ñi ci benn plan ngir dimbali leen, moo xam dañ leen di delloosi wa ilaa bokk ñu yebal leen xaalis ñu mën koo dundee, ndax jamono ji métti na ci ñoom. Mamadou Ndiaye Diop, kenn ci étudiants yooyu la ñu teewlu ko.
Ñu ngi ci sécurité pour le moment, mais kenn xamul comme ay kenn xamul fan lay yem, mais ñu ngi ci jàmm. Li ñu mën a wax rek mooy sur le plan économique ñu ngi koy yëg ak doole loolu sax, parce que prix yi fi li fi nekk, muy wàllum dundu, di wàllum lu nit di soxla, di transport, lépp dafa yokk loolu, waaw, ci anam bu jéggi dayoo. Donc ñuy wax ni situation étudiants yi fii c'est un peu compliqué, trop même compliqué. Avant guerre bi di am, amoon na beneen crise bi njëkk am muy pandémie bi, et que étudiants yu bëri danoo bàyyi njàng bi pour mun a dem defi leneen. Donc bu ñu paree ci loolu, lii ñëw dalaat suñu kaw. Donc c'est très compliqué parce que il y a même des étudiants yi nga xam ne ñu ngi doon commencer doon job dans des entreprises pour mën a dund, mais avec crise bi nii danoo wàññi ñu ci bëri seeni effectifs et en primo les étrangers la ñuy njëkk a wàññi. Donc situation bi actuellement, on est là, on vit, on continue à étudier, mais on ne sait pas ce qui se passera demain. Donc nous demandons tout simplement aux autorités de prévoir un plan boo xam ne tey bu affaire yi ëppoon doole, naka la ñuy def ak les Sénégalais de yi nekk Russie, parce que c'est vraiment compliqué. En plus de cela aussi, les sanctions internationales yi nga xam ne Union européenne jël na ko ak les organisations mondiales, biñ ci gën a tiital aujourd'hui mooy les sanctions liées aux banques, donc les transferts bancaires. Et parce que étudiants yi fi nekk fii ñu ci bëri sont des contractuels, duñu ay boursiers. Mu ci mel ni man mii di wax ak yow, je suis contractuel. Ñu ci bëri seeni wayjur ñoom ñoo leen di yónnee xaalis pour ñuy mën di fay école et ak di dund. Donc bu fekkee ni sanction yooyu dafa appliqué, parce que y a beaucoup de banques yi nga xam ne au niveau international commencé nañ di tëj fii seeni activités, et loolu mën na indi conséquence yu doy waar, parce que étudiants yi fii bu ñu fayul duñu mën a jàng et que duñu mën a même dund. Donc mu nekk situation boo xam ne moo ñu gën a tiital, moo ñu gën a tiital loolu.
Mu nekkoon Mamadou Ndiaye Diop, di kenn ci étudiants yu Sénégal yu nekk foofule ca Russie, rawatina fi ñuy wax Yekaterinbourg. Ñu des ba tey ca guerre ba ca diggante Russie ak Ukraine. Ambassadeur bu Ukraine bu nekk fii ci Sénégal dafa defoon bor, dañoo defoon benn formulaire ci seen page Facebook ne dañuy recruter ay volontaires ngir yóbbu leen foofule ca Ukraine. Ndax am na ci yoon wala boog yoon may na ko ko? Ay spécialiste, maanaam ñu seen xam-xam màcc ci wàllum relation internationale, nee nañu ambassadeur bi amu ci benn dogal, dafa outrepassé ay droit wam. Ñu ànd ak Mohamed Ali Mouba.
Dakar demul ba dàkk ambassadeur Ukraine bi nekk Sénégal, waaye nag mënoon na ko def, ndaxte lu ambassadeur Ukraine def Sénégal lu graaw la. Lool la kii di Mamadou Seck wax, moom spécialiste relation internationale.
Jamono ji nga xam ni léegi droit bi dafa baree bari, fu nekk ay textes ña nga fa, avec le système des Nations Unies, le droit international public, et cetera. Ce qui fait d'ailleurs que on a compris que biñ koy def d'ailleurs du loo xam ne ni dañ ko tijji ba ñëpp jot ci, ba àdduna bépp yëg. C'est-à-dire on a compris que c'est en catimini, daanaka dañoo làqatu pour def ko.
Ambassadeur à la retraite bi di Seydina Oumar Sy moom itam loolu la wax. Moom sa félicité na ministre des Affaires étrangères mi convoqué ambassadeur Ukraine, wax ko dëggam.
Ambassadeur bi moo jaarul yoon. Sant nañ ko ka jaarul yoon, sant nañ ko ka jaarul yoon. Kooku moom ku jàng diplomatie war nga xam ni ambassade am na li nga xam ni mën na ko def, am na lu nga xam ni mënu ko def. Parce que convention de Vienne bu 1961 moo tëral loo mën a def ak loo mënul def.
Buñ sukkandikoo ci Mamadou Seck, bu fekkee ni Sénégal bàyyoon na yëf yi continuer, loolu mënoon na indil gàllankoor suñu réew, ndaxte Russie du réew bu ndaw. Fu mu toll nii nag, demoon na ba 36 sénégalais jotoon bindu sa ci site internet bi ñu ubbi woon ci wàllu woowule. Ambassadeur Ukraine nangu na ni loolu am na, waaye kii di Mamadou Seck jàpp ni loolu day wone itam que yenn sénégalais yi génn suñu réew kese moo leen intéressé.
Est-ce que sax du risque? Parce que xale yooyu du ñàkk ni une fois ñu teg seen tànk Europe, Ukraine, dañuy rompre contrat bi leen lié.
Ba pare dugg Europe pour sey, comme souvent d'ailleurs ñu bari ñu ngi koy def ci yeneen i contexte. Que loolu lépp comprendre ni que souvent dañuy exploiter misère u jeunes yi pour di leen enrôler ci situation yi.
Fu mu toll nii, Sénégal prudence lay demee ci guerre diggante kii di Ukraine ak Russie, position de neutralité, te kii di Seydina Omar Sy jàpp ni position boobu lañ war a adopté.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Dañuy des ba léegi ci guerre ga ca Ukraine, ndax centrale nucléaire ba gën a mag ca Europe, jamono ji bombardement russe yi lal nañu ko.
Ab unité, ab pàcc bokk bi yor lépp lu jëm ci wàllu production centrale bi la cong yu troupe russe yi laal ak benn partie bu centrale bi boobee noonu ca Zaporizhia moo tax mu lakk. Ñi nga xamante nag ñooy soldaaru russe yi ñoo fa ne jamono ji. Ay waxtu gannaaw loole, ñu ne kaaraange gi foofe garanti nañ ko. Loolu ay moo ko xamle, Agence internationale de l'énergie atomique ak service d'urgence yu Ukraine yi ne mujjee nañoo fay lakk ga. Njiitu réew Ukraine di Volodymyr Zelensky moom nag joxoñ baaraamu tuuma, mu ne mbirum téere daal lay yëkki ngir bëgg a def li nga xamante ne moo amoon ca Tchernobyl, ca catastrophe boobe. Zelensky woo réewu Europe yi ñu addu ci mbir mi ci lu gaaw ngir bañ benn désastre bu nga xamante ne ci wàllum nucléaire lañ koy jaarale. Ni muy addu ci frappe yooye nag, premier ministre bu Grande-Bretagne di Boris Johnson woote ab sakku ab ndaje ci lu gaaw bu conseil de sécurité mbootaayu xeet yi, ndax nee na doxalinu Vladimir Poutine mën naa yóbbu wala mën naa indil gàllankoor kaaraange ga ca Europe. Conseil des droits de l'homme bu mbootaayu xeet yi nangu ajuma gi ab résolution ba nga xamante ne day tax ba ñu ubbi, bu ñu tegali fi ab commission d'enquête internationale jëm ci ni ñu samontewul ak yelleefu doomu aadama ak droit humanitaire ca Ukraine. Gannaaw ba Russie duggee ca biir réew ma, 32 réew ñoo nangu lu ni mel, ñaar bañ ko, mu di Russie ak Érythrée. 10 réew ak ñett nag, ñoom nag dañoo absteniru. Mbootaayu xeet yi xamal ñu ne ci lim bu mujj bi, lu ëpp million ak 200,000 doomi aadama daw nañ génn Ukraine dem ca yeneen réew yak jege. Mbootaayu xeet yi xam ne ni itam 4 millions yu nit boo moyt daañu jóge ca réew ma ngir bañ loru ci boobee guerre.
Ñu dem ca France, Georges, ay téeméeri téeméeri migrants yoo xamante ni wàllu nañ leen ci géej gi, dañ doon jéem a dem Angleterre.
Ñu ngi toll ci 202 ñu wàllu leen jamono ji nga xamante ne ñu ngi bëggoon a traversé Manche bi. Ñoom nag ñu ngi nekkoon ci ab ay gaal yu bëri amewoon jafe-jafe ca détroit bu Pas-de-Calais. RFI xamal ñu ne ab remorqueur moo njëkk a récupéré, dugal ci remorqueur boobu lu toll ci 40 migrants ak ñett, demaat ci yeneen ñaar jël fa fukk ak wala 56 naufragé. Ay secouristes nag itam dem nañ wàllu ji lu toll ci fanweer 41 nit. Ab patrouilleur bu marine nationale wàllu lu toll ci 10 migrant ak juróom benn, beneen bu douane wàllu lu toll ci 46 nit. Ca Maroc moom, taskatu xibaar bi di Omar Radi teg nañ ko daan 6 atu kaso yi muy tëdd. Cour d'appel bu Casablanca moo confirmé jugement ba nga xamante ne moom lañu defoon ci ëttu atekaay bu njëkk ba. Mu jàpp ne moom taskatu xibaar boobee, liñ koy toppee moo ko def, maanaam espionnage ak viol. Avocat yu taskatu xibaar bi nag, ñoom nee nañ dañu yóbbu mbir ma ca cassation. Omar Radi, ñu gën koo xam ci ni muy ŋàññi doxalinu nguur ga foofu ci Maroc, ñu ko doon toppee atteinte à la sécurité intérieure de l'État, jaarale ko ci ab financement bi jógee ci biti réew ak itam viol, ñaari mbir yi nga xamante ne bokkuñu, waaye dañ leen mujjee jugé ndoo. Inde lañ koy jeexale. Gën kaa tuuti 11 nit ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab explosion bi am ci ab kër wa nga xamante ne dañ fa doon defaree pétard te jaarul yoon. AFP ne explosion boobee mu ngi am démb, yàq na lu toll ci ñeenti kër ya nekkoon ca wet ga.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Ñu Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ñu tàmbale ko wàllu basket ak tournoi bi xew ca Dakar Arena.
Moo di bal ba nga doon wax démb. Maanaam du fecc de bal la, maanaam mbirum basket la, di Basketball Africa League. Moo di ab tournoi bi nga xamante ni dañu ko daal di jagleel équipe yi nga xamante ni daal ñoom ñoo gën a ràññeeku si seen réew ci wàllu góor ñi la. Yëf yi nag ëllëg la ñu koy daal di door ca Dakar Arena. Ci diirub 10 fan nag danañ daal di yëngu. Lu tollook nag juróom benn équipe ñoom ñoo ci daal di ne. Sénégal ña leen ci teewal nag moo di waa Dakar Université Club, di waa Duc. Seen chance nag, kii di Vieux Ndoye, di ancien international sénégalais, mu ngi koy natt ci waxtaan bi nga xam te jot na ko seq ak ñun tey suba gi.
Ku xam Dakar Université Club xam na ne ci at yi weesu yëpp bokk ne pratiquement ci club yi gën a mag Sénégal ci côté góor ñi, te loolu boo xoolee chaque année dañ koy wane. Donc man dama jàpp ne ak seen joueurs yi ñu yore, joueurs yi nga xam ne Sénégal fii lañ jógee, comme ay Thierno Ibrahima Niang, ay Cheikh Bamba Diallo, nga xam ne ay internationaux lañ, plus ñu dolli ci seen recrutement bi ñu def, parce que ñoom tamit defuñu erreur. Waaw, recruter nañu, te gëm naa ne loolu suñ ko boolee, d'autant plus que seen poule bi taxu ko metti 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 ci sama avis, gëm naa ne war nañ cee mën a génn, donte tamit seen supporters yi dinañ ñëw jàppale leen bu baax. Dafay mel ni que ne ñoom biir UCAD lañ nar a jouer, parce que affaire bi Dakar lay amee. Donc man jàpp naa ne buñ loolu lépp suñ ko boolee, ñu wane seen xarañteef, gëm naa ne dinañ am lu baax quand même, incha Allah.
Jàppale nag ëllëg le Duc di amal match bu njëkk diggante mag doomu Guinée yi di waa SLAC. Dana am itam yeneen équipe yi nga xamante ni ñu ngi ci gile tournoi fas yéene tase seen biir, moo di Beira bu Mozambique, US Monastir bu Tunisie ak itam Salé bu Maroc ba ci rek bu Rwanda. Jàppale nag bu tournoi gi de weesoo, équipe yi nga xamante ni ñoo ca raw di ñeent ya, ñoom nag dañu daal di kon bokk ak beneen tournoi ñu tuddal ko final eight, di final eight wala final à huit. Ñoom nag danañ fekk yeneen ñeent yi nga xamante ni ñoom ñu ngay yëngu ci beneen tournoi bu Nile Conference. Ñu daal di ko jeexalee ko wàllu football ak di championnat bu Sénégal, 12e journée bi ëllëg la ñu ko fas yéene door. Jàppale ni jongante yu bëri nag danañ ko daal di amal niki samedi gi. Jaraaf bu Petite Côte dañ daal di tase, Jàmbaar bu Saly moom diggam ak Snaps Excellence bu Thiès lay daal di doon. Douane moom dana tase ñi di waa Union Sportive bu Gorée. Casa Sports bu Ziguinchor dana dalal ñi di waa Teungueth FC. Génération Foot ak Dakar Sacré-Cœur ñoom itam dañ daal di tase. GFC moom dana fekki Linguère bu Saint-Louis foofu la ca Ndar. AS Pikine moom diggam ak Ndiambour bu Louga lay daal di doon. Jàppale ni nag jamono gi ñu wax ak yéen, ñetti équipe ñoom ñoo féete ci bopp raw gàddu yi. Ñaar ña nag daal nañ am lu tollook 10 poñ ak 9, moo di Génération Foot ak ñii di waa Casa Sports bu Ziguinchor.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu tàbbi ci dossier bés bi, jagleel ko wàllum politique. 15 million, loolu moom mooy caution bi ñeel élection législative yi ñu dëgmal 31 ci weeru juillet. Ñi faree ci nguur gi ne daal lu yenn maanaa la, waaye ñi nekk ci kujje gi moom ak non aligné yi dañoo jàpp ne nguur gi dafa ne def lu ko neex rek, waaye moo gën a xam ne parrainage bi rek doy na yéen. Ñu ànd ak Seydou Nourou Ba.
Cheikh Sarr di plénipotentiaire bu pôle de la majorité Benno Bokk Yaakaar ne dafa daal gis ne 15 million ngir bokk ci élection yi lu jàddu la, te lii moo ko waral.
Yenu na maanaa, ndaxte nag loolu moo amoon 2017 ci élection député yi nga xam ne moo mujj. Terewul woon amoon nañu 40 nit, 40 liste ak juróom-ñaar. Te ñaare bu liste yi bëree, citoyen bi voté sax mën na am jaaxle ci tànn bi, ndax vraiment du am temps wu peut-être déglu ñëpp. Campagne bi dañ koy mujjee campagne yu ñaari tranche, ñi avant journal, ñi après journal. Mais aussi organisation bi nga xam ne moom lay laaj ci bureau de vote yi dina xaw a doy waar. Boo jëlee benn département bi nga xam ne liste yëpp dañ fa nekk, xaw ma nan la ñuy dugalee 40 nit ak lu ëpp 40 nit ci benn bureau de vote.
15 million di caution boo xam ne daal opposition bi ne dañ leen ko imposer ndax nguur gi dafa rek topp li majorité bi wax. Déthié Faye moom mooy coordonnateur bu pôle des non alignés.
Ministre de l'Intérieur daal, li nga xam ne moom la majorité wax, moom la waa ñi fa teewaloon gouvernement bi, li ñu wax ne caution bi bu mu gën a tuuti 15 millions, ñooñu la topp seen wax. Waaye ñeneen ñi proposé woon yeneen i montant, ñooñu moom dafa mel ni dégluwu leen.
Saliou Sarr bu coalition Yewwi Askan Wi, li Déthié Faye wax la wax, mu sax waxati li nga xam moom mooy parrainage bi doon loo xam ne dafay gàllankooral yëf yi.
Waaw, bu fekkee ni léegi du ñu dugal parrainage kay, te fekk ne yaa ngi nekkoon ci tendance baissière, opposition dafa waxoon ni wax ay la yëwan. Bu fekkee ni jàpp nga parrainage bi nga xam ne ni Considéré na nu baaxul, waruloo romb 5 million, parce que boo ko defee rek maanaam li opposition di njortu mooy da nga bëgg a dugal ay ndëgg sërëx yoo xam ne ni da nga bëgg a maanaam tere participation parti légalement constitué, te loolu nag jaadu.
Majorité bi moom daanaka pare na ngir yooyu lay élection yu war a am 31 ci weeru juillet. Opposition ak noonu la ñu moom jàpp ne amuñu beneen choix lu dul dem fekkee bokk ci élection, naam sax xam nañ ne majorité beneen jaay doole te nguur gi mooy jàppale.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Ajibo Daay Laay wooteeg Seydina Limaamu Laay, 142eelu édition bi ci ajuma ji la ñu koy tàmbali. Yéenekaay bi di Vox Populi ni ki yeneeni yéenekaay yi xëy génn yëpp, daanaka ñépp a wuyu ji appel bi. Yéenekaay bi ne anniversaire gu njëkk wooteeg Seydina Limaamu Laay ñu ngi ko amaloon ci atum 1981 ci xilaafa Baay Seydina Thiaw Laay la woon. Ci gëstu bu yaa bi nga xamante ni yéenekaay bi def na ko, Vox Populi daal di dellusiwaat ci origine woote bi ak étape yi am solo yi koy mandargal, rawatina ñaareelu bés bi ak yoor yooru jàmmalaay laay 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 Maxtaar. Le Quotidien ak livre blanc bi nga xamante ni laaye ni ñoo ko bind wax nañu ca lépp: dialogue interreligieux bi, maanaam waxtaan gi diggante këru diine yi, wàllu philosophie sociale, ba ci sax njàngaleem Seydina Limaamu Laay nga xamante ni tey la gën a méngoog jamono. Sama naataango bi dellusiwaat ci jaar-jaari Seydina Limaamu ca Gorée ca atum 1987. Loolaa tax sax ba laayeen yi di fa amal pèlerinage. Yéenekaay bi yemu ca, ndax def na it nataalu xalif bu bees bi di Mouhamadou Makhtar Laay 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 Makhtar. L'Observateur ba tey ci wooteeg Seydina Limaamu Laay bi ne Cambérène, Yoff, Ngor ñooy dalal taalibe yi ak seeni sañse yu rafet, ñépp weex la ñuy sol. L'Obs ne woote ren ji dey dana am solo, bari ay nit, ndaxte 2 at yi weesu amul woon ndax feebar bi di mbas mi. Bu ren bi nag di am ci xilaafay Mouhamadou Makhtar Laay di xalif bu bees mi nga xamante ni moo wuutu Chérif Abdoulaye Thiaw Laay mi wàcc liggéey ci weeru août ci atum 2021. Te mu appel bi ren nag dafa am solo, ndaxte dafa jëm rek ci njëriñal éducation bi, ci xeex gi ñuy xeex extrémisme, maanaam lépp lu xeetoog fippu. Ngir yombal dem beeg dikku pèlerin yi, L'Observateur xibaar ñu ne ubbi nañu échangeur bu Cambérène. Mu mel ni la Macky Sall joxe woon ney instruction, Ageroute respecté na ko, ubbi échangeur bi gannaaw nemmeeku bi nga xamante ni Macky Sall njiitu réew mi amaloon na ko ci kilifay laayeen yi fële ca Cambérène àllarba gi weesu. Laay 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 Maxtaar. Le Soleil yokk ci ne échangeur bi deux fois deux voies la, guddaay bi toll na ci 1 kilomètre, te nag ni nu ko liggéeyee dafa méngoog jamono. Échangeur bi ci boppam, ni ñu ko liggéeyee mu mel ni arc, dafa bàyyi espace bu yaatu ci kanamu mausolée bu Seydina Issa Laye fi laayeen yi di defee seen pèlerinage. Pèlerinage googu, Groupe Futurs Médias desu ci gannaaw. Matériel gu am solo la ñu yóbbu ngir rek retransmettre appel bi ci anam yi mu gënee, askan wépp mën ko seetaan. Moo ne day boo seetloo sax, daanaka aada la ci Groupe Futurs Médias bu xew-xewu diine amee. Am na sax ab délégation Groupe Futurs Médias ci njiital directeur général ba di Birane Ndour bu demoon seeti kilifay laayeen yi ci wàllu woowu. Leneen nay xibaar di toj gi nu toj marché Sandaga. Defar gi nag andi coow diggante ville bu Dakar ak mairie bu Dakar Plateau. Les Échos ne la bataille suprême, xeex bi daanaka foo ko natt rek weesu na fa. Ville bu Dakar moo mënut nangu ba léegi li tax commune bu Dakar Plateau daaneel marché Sandaga. Conseil bu ville bu Dakar dafa jàpp ne arrêté bi jaarul yoon, tax ñu saisir ci Cour suprême. Këru attekaay boobule dana ca addu, waaye Alioune Ndoye di meeru Dakar Plateau nee na recours bi amul benn objet, ndax bi recours bi di dem fekk béy wey na mbuus. Li leer mooy Barthélémy Dias muy meeri Ndakaaru nee na jël Sandaga la bëgg, ndaxte meereem moo ko war a yore. Sud Quotidien mel ni ku ñu naan moom Barthélémy Dias am na lu ko doy, na lijjanti mbirum Ndiaga Diouf bi ñu koy toppee, ndax dafa mel ni révocation, maanaam jëlee ko ci mairie bu Dakar, moo koy yoot ni ñu ko defee woon ak kii di Khalifa Sall. Ku xam-xamam màcc ci droit pénal ba tey ci yéenekaay bi di Sud Quotidien ne chambre correctionnelle bu cour d'appel bu Ndakaaru bu toppee réquisitoire procureur général bi sàkku ñu tëj Barthélémy Dias 5 ati kaso, révocation bi day daal di leer. Ñuy xaarandi rek weeru mai ba xam fan la wannante di mujjee ki gëtëm. Li ñu xam ci jamono ji mooy mi ngi ci yéenekaay bi di L'Info, muy mbirum passation de marché par entente directe, maanaam marché yaa ma neex. ANER moo ko bëggoon a defal ay entreprise, waaye ARMP freiné na ko. Yéenekaay bi ci page 4 am dellusiwaat ci dossier boobule. Beneen dossier ñeel bateau bi fees del ak urée te ñu détourné ko, am na lu ca am bees. Libération moo xëy di ñu ko wax ak i document ñeel enquête bi. Sama naataango bi ne mbirum banditisme bu rëy la. L'Observateur dem sax ba di ko méngale ak scandale. Lii tamit ab scandale la. Ambassade bu Ukraine bu.
Bu nekk fii ci Ndakaaru moo doon recruter ay volontaires ngir ñu def leen ay mercenaires, ñu dem xeexali Ukraine. Ambassadeur bi ci boppam, ba ko ministère des Affaires étrangères bu Sénégal yégee, ca la ko wóolu mu ñëw. Ba mu ñëwee, ca la ko dëggal ci kanamu ministre bi. Demoon nañu sax ba daal di inscrire lu toll ci 36 volontaire. État bu Sénégal ne ko mukk, duñ ca dal. Yoon mayewul ñuy recruter ay mercenaires ci territoire bu Sénégal ni ko convention bu Vienne bëggee, te convention boobule Sénégal de ko xaatim. Bu ñu sukkandikoo ci yéene kaay bii di Vox Populi bi ñu koy xamal ne dafa jox ay ordre ambassadeur bi ne na génne fichier bi nu mu gën a gaawee ci seen page Facebook, te bu ñaaree yoon dana dal seen kaw. Laas ne Aïssata Tall Sall day savonné na bu baax ambassadeur bu Ukraine. Ci jamono jooju nag, guerre baa ngay wéy diggante Russie ak Ukraine, waaye nag guerre googu am na ay njeexital ci économie bu Sénégal. Lépp a ngi ci Source A. La Tribune moom, li ko ñor ci jamono ji mooy gouvernement bu bees bi ñuy laam-laamee te di ko xaar boobaak léegi. Yéenekaay bi ne sur place moo am ci bopp état bi. Ministère yi nekk di xaar boobaak léegi, bés bu Yàlla sàkk ñu yaakaar ne tey lay doon. Waaye daal, ba Macky Sall ne poste premier ministre dafay dellu si, dafa mel ni kenn ci ministre am yi toogatul. Ñun moom ñu toog ci sunu làmb ak juróom-ñaari combat yi war a am 15 ci weeru mai ci atum 2022. Ay combat yu saf sàpp la nar a doon: Zarko, Baye Mandione, Lac Rose, Amaneex, Cobra 2 ak Bara Ndiaye, Jordan, Doomu Dangu, Liiru Jaan, Wuli, Boucher ak Alaaji Mbay. Combat bi mujj diggante Tonnerre bu Pikine Mbooloo ak Cobra 2 bu Grand Yoff lay doon. Waaye sunu làmb nee na Cobra 2 moom CNG daf ko suspendre. Ay ñoñam ñu ngi ci utum pexe ngir lijjanti ko balaay dat bi yegsi. Yendoog jàmm.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Gannaaw ba 41 tegoo ci benn waxtu, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi. Mu doonoon Barthélémy Ngom ci kàddu gi, Aliou Ba ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ñu koy gërëm, gërëm mboolem ñi teewoon, toogoon di ñu teewlu. Ñu dem ca Yoff, fekki fa équipe RFM, Jo Maron ci micro bi, ñu dégtal leen journal bi ñeel appel bi. Jërë ngeen jëf.